Fatou Mbaye alias Mbodja Mbaye brise le silence. Ginnaaw ba ñu ko libéré ca kaso ba ca Camp Pénal, def na plateau bu njëkk ca Sen Teranga TV. Émission boobee nga xam ne moom la ñuy woowee Pello, muy am dibéer gu jot, Mbodja Mbaye reprendre na ko. Moom Fatou Mbaye mile wax na li mu jot a dund ci kaso ba ca Camp Pénal, wax na nañu ko tegee loxo fekk ko ci këram ga ca Kër Massar, ak itam ci yenn anam la ñu ko defee. Loolee lépp jot na ko becc ca fa nga xam ne moo di ca plateau Sen Teranga ba. Daw leen ubbi boobule plateau, di ngeen fa fekk ay révélation yu doy waar, ay révélation yoo xam ne dana toqal seeni rongañ, na mu ko waxee ak na mu koy nettalee, na mu dundee yëf ya, ak itam woy juróom wi nga xam ne dëddu na bu yàgg te terewul bis bu jot ci biir kaso ba mu daal di koy feeñu. Ça veut dire que ñoom ñaar ñoo bokkandoo li nga xam ne moo di kaso ba ca Camp Pénal ba na mu fay génnee, na ko ak njabootam gisee ak yenn ci Sénégalais yi bi mu nekkee ci biir kaso bi, kaddu yu ñaaw yu xebet yi nga xam ne teg nañ ko ci aw deram. Te moom Fatou Mbaye mi la di Mbodja Mbaye dafa doon liggéey ngir dimbali leen, dafa doon liggéey ngir boole ay doomi aadama, dafa doon liggéey itam ngir taxaw ci yenn sëy yi nga xam ne am na ay rëq-rëq ak ay jamuj yu mu ci daan nemmeeku. Moom Fatou Mbaye di Mbodja Mbaye nee na nag bis ni ki tey léegi damay dakkal lu baree bari, dinaa wax nag, waaye wax ji ci kaw dana uuteeku wax ji ci suuf. Ci kaw nag dinaa wax wax joo xam ne ñëpp dinañ ko mën a consommer, waaye nag ci suuf ku soxla leneen loo xam ne bëgg naa la, bëgg nga ma jàppale la ca, bëgg nga ma taxawu la ca, ooma ci sama numéro téléphone. Te su boobaa nag da ngeen di fay. Gratuite laa ko doon def bu njëkkaan, waaye segam dama gratuite ba yëf yi fekk ma ca li nga xam ne moom mooy aw tooxi doona ci laa mujje, nit ñi di ma xasaka wax lu ñaaw lu ci nekk, am ñu gardaajoo seeni site internet di wax ci man ay wax yu ñaaw, naan ñaw yéene nañ ko ko, te itam nañu ko daan ay daan yu méttee métti. Moom Fatou Mbaye Mbodja Mbaye wax na li ko métti ca bu mu nekkee ci biir kaso ba ci yenn ci Sénégalais yi, gis-gis bu ñaaw ba ñu amoon ci moom. Noonu itam la gërëmee képp ku taxawoon ci ginnaawam, képp ku taxawoon ci kanamam, képp koo xam ne itam jot nga koo jàppal aw tànk, képp koo xam ne fekk nga ko ca Camp Pénal seet si ko, képp koo xam ne taxawoon nga ca jamono jañu koy àttee, képp koo xam ne itam sànni nga ko aw ñaan, ñoom ñëpp la boole daal di remercier, jéggalu itam ki mu tooñ ak ku mu tooñul, ñëpp la boole ne leen baal leen ma xaq. Moom Fatou Mbaye alias Mbodja Mbaye yebbiku na ci émission boobee ñuy woowee Pello ca Sen Teranga TV. Ginnaaw Sen Teranga TV, ca Télévision Futurs Médias lay ak ji ubbil ma fa nga xam ne moom moo di ca Seneweb. Foofee la daal di waxee moom Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall presseur bi le, waxkatu diine ji la ca fa nga xam ne moo di ca Télévision Futurs Médias, ca foofee ca Seneweb la daal di jëna ko taskatu xibaar bu jigéen bi ñuy woowee Ami Seck, waxtaan ak moom ci ay point d'actualité yu takkoo takku, ginnaaw coow lu rëy li nga xam ne mooy li ko topp ci kaddu gi mu yëkkati yekk xeetu musiba ak mbelengaan ñenn ci ay site internet. Moom Oustaz Modou Fall laaj nañ ko ban gis-gis la amee ci Pape Cheikh mi ñu naan dafa amee ñol-ñol wu dox digganteem ak groupe Futurs Médias. Oustaz Modou Fall daf caa wax ci anam boo xam ne anam bu jaar ci aw yoon la. Oustaz Modou Fall jàpp na ni Pape Cheikh Diallo am na lu rëy lu mu liggéeyal li nga xam ne moo di groupe Futurs Médias, am na fu bare bari foo xam ne jot na leen faa féete, ndaxte ku mën a tenir un mois wu lëmm nga daal di koy animer ab émission bu ñu naan Quartier général, ngay toog ay waxtu yoo xam ne daanaka rek doo ko jug ci fi nga toog di présenter aw émission, nga def ko 30 jours yoo xam ne benn du ca mooy. Loolee képp ku ko mën a def aw jàmbaar nga, ndaanaan nga, te itam aw fàkk tëdd nga. Moom it Oustaz Modou Fall nee na Pape Cheikh Diallo ku ko xam-xam ne ndaanaan la, ku ko xam xam ne liggéeykat la, ku ko xam xam ne fonk na loolu li muy def te jox na ko cër bu mat a mat. Moom Oustaz Modou Fall jàpp na ni lenn lu ci nekk rek dafa am jamono joo xam ne bu ñu ca tollee dana am luy xew, waaye lay xew nañu ko bàyyi fa muy xewee ak na mu fay xewe, ñooñee fa nekk mën koo lijjanti ak na mu xewee. Moom Oustaz Modou Fall dafa jàpp ne yëf fa mu yem lañu ko war a yemale, waaye waree su ko faa déplacé yóbbu ko feneen, kenn ku ci nekk di ca ŋëwti ŋëwti ak di ca am aw wax wala nga cey dugg te maîtriser woo yëf yi. Youssou Ndour moom groupe Futurs Médias ca kawteef.com la ñu xam leen ni moom Youssou Madjiguène Ndour dafa fas yéene rendre hommage kii di Jimi Mbaye, Jimi Mbaye Dogo mi nga xam ne wuyu ji na boromam ci weeru février 2025 gi ñu génn, ci la daal di wuyu ji boromam. Moom guitariste bu mag bii nga xam ne daanaka taxawu na fu nekk kii di Youssou Madjiguène Ndour ak waa Super Étoile, Youssou Ndour le roi di mbalax, Youssou Ndour la star planétaire, nee na bis ni ki tey nag damaa fas yéene delloo njukkal kii di kii nga xam ne moom moo di Jimi Mbaye. Morsom boobee ñuy tuddee Birima nga xam ne buy tàmbale daanaka ay note guitaaru Jimi Mbaye moo koy ubbi, Youssou Ndour fas yéene na koo jël ne bis bu ñu koy joué ti dañu koy jël jagleel ko Jimi Mbaye, rendre ko ci hommage, jagleel ko Jimi Mbaye, di ko ci fàttaliku ndaxte ab liggéeyam la. Moustapha ma ko fa wuutu mooy jël yooyu la note di ko def saa bu ñuy tàmbali morceau boobee di Birima ngir daal di ko cay rendre hommage, daal di ko cay bàyyiwaat xel. Pape Cheikh Diallo ci émission ba nga xam ne moom lay def muy Face à Pape Cheikh, fa la dalaloon Adji Mass. Adji Mass influenceuse la, Adji Mass aw jaaykat la, aw baana baana la, Adji Mass nit ku am bayre la ci Sénégal. Bu mu janawee ak Pape Cheikh Diallo ca émission boobee muy tuddee Face à Pape Cheikh, fa la daal di wax ci lu bare bari ci ab dundam, wax na lu bare bari ci ab jaar-jaaram, ay jafe-jafe, ay ñol-ñol, ay jamut yoo xam ne jot na koo dund. Adji Mass lépp la yebb ci boobu lépp l'émission. Moom mi di Adji Mass dem na sax ba yegg ci ne am na ay jamono sama propre frère koo xam ne ñoo bokk benn deret moo ma génn ci ab këram ngir sama doom ji nga xam ne moom laa jur. Man Adji Mass jafe-jafe yooyu la dund naa ko. Pape Cheikh na ko ana lan mooy li waral li ni mel? Mu ne xanaa ñàkk a xam ak itamit nag ñàkk xam may kan, loolu mooy li taxoon ñu def ma ko. Waaye loolu lépp aw jaar-jaar la woo xam ne dafa am lu ma jàngal, dafa am lu baree bari loo xam ne itam jot na koo def ci sama dund, dafa am lu baree bari loo xam ne itam jot na koo soppi ci man, te itam daf maa yokku fit, yokku ma jom ba moo ma def nii ma mel tey, ba ma nekk nit koo xam ne damaa ànd ak sama dignité, ànd ak sama ngor, saa su nekk rek di fayet, saa su nekk di góorgóorlu, saa su nekk itam di jéem a fexe ba kenn du ma yeb, kenn du yeb sama doom, te itam kenn du ma sa yeb sama entourage. Man Adji Mass yàgg nañu ma jugé, man Adji Mass yàgg nañoo teg ci sama der wi la loo xam ne wen wu ca dal dal di dee. Man Adji Mass lu nekk dégg naa ko, man Adji Mass lu nekk itam gis naa ko, lu nekk itam daj naa ko. Waaye Sénégal ni ma fi amee nit ñoo xam ne dañuy faral di dal ci sama kaw, di ma yekk musiba ak mbelengaan, noonee laa fi amee ñoo xam ne dañuy taxaw ci sama wet, lu xew rek ñu ngi ci sama wet, dañu may dimbali, dañu may taxaw, dañuy waggar ci samay jafe-jafe, te itamit nag dañuy génn sama bonheur ba mu gën a génn ci sama xar kanam. Moom Adji Mass lim na ci ñooñu le kenn rek, muy Mame Ndiaye Savon bi mu jàpp ne ab xaritam la, nitam ku baax la, nit ku ouverte la, nit la koo xam ne daf koo yéene léppam, nit la koo xam ne itam bu sañoon Adji Mass mooy raw ci kaw suuf. Moom Adji Mass daal dinay bàkk, tagg na, keñ na kii ji Mame Ndiaye Savon, wax jaar-jaaram ci émission boobee ñuy tuddee Face à Pape Cheikh, ci émission ci fa nga xam ne moo di ca seen YouTube bu Pape Cheikh Diallo 2STV la fa amoon démb, wuutewul ak aw xeex. Astaghfirullah, daanaka jot na koo jege, ndaxte face à face ba doon dox diggante Zarko ak Sa Thiès, Sa Thiès dafa meloon ni ku ñu xabtaloon. Moom di Sa Thiès ca jamonoy face à face da Modou Mbaye taxaw ci kanamam di expliquer naan am na yoo xam ne bu leen ko fi def, ndaxte en direct la ñu nekk ci télé, jàppale leen ñu ci. Jamono ba muy wax loolu taxaw ci kanamu fa Sa Thiès daal di koy won ginnaaw, ci la ñu jékki-jékki seen Sa Thiès daal di cay amee aw sàññ bu max Modou Mbaye. Modou Mbaye dellusiwaat ci moom ne ko mon frère, bur ma def lii, on est en direct sur la télé, yéen nii bu leen ma ci dugal, man Modou Mbaye xajuma ji. Modou Mbaye ba muy wax ak Sa Thiès taxawaat, ci la ko daal di bu ma xaat, ci la soppi aw taxawaay, jël keneen ne ko taxawal nii. Modou Mbaye gars yi nar caa commentaire, mu ne bu ci kenn commentaire, maa leen ko ñaan, ci télé la ñu nekk, am na loo xam ne garaawul, comprendre naa ko. Moom Modou Mbaye ginnaaw face à face fa sax dafa daal di génnaat daal di ciy àddu di xam le ne Sa Thiès comprendre naa ko, comprendre naa jamono joojule ak fa mu toll woon, duma ko jàppee, tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a fonk, tey laa ko gën a def ni mag ju ma bokkal ndey ak baay. Sa Thiès nit ku baax la, xam naa ko, xam naa ki mu doon, xam naa xolam fa mu nekke, te tamit am na loo xam ne su xewee fa mu xewee nañ ko fa bàyyi, te xam ne lépp rek ci suñu biir la. Ñun ay sénégalais lañu, kenn ku ci nekk yaa mën a comprendre sa moroom. Loolu mooy li tax ñu bari jàpp ne Modou Mbaye nit ku professionnel la, nit ku xam liggéeyam la, nit ku jox valeur télévision la, ndaxte nag jàpp na ni baayam ba di El Hadji Bécaye Mbaye du la mu daj ci mbirum làmb, moom Modou Mbaye dajagul xaacu wa.